Si. Parce que dañu ne ko ndax rapport am na, mu ne rapport amul, te rapport am na. Kañ lañ ko laaj? En 2023. Kañ la rapport ba am? En 2018. Wax na lu dul dëgg. Léegi tey li si Ousmane Sonko dund nii si jafe-jafe yëpp, est-ce que duñ ko lijjante moom? De même que buñ ca paree, yoonum Sénégal, il est temps encore une fois ñu raxas ko. Parce que lii gën a doy waar bi ma nekkee si réew mi, xam ba tey ñu ma doon wax si justice, mooy dossier wu Mame Mbaye Niang. Ce qui li gën a pire mooy Mame Mbaye Niang la ñu waroon wax au nom de quoi ngeen signé loo xam ne jaaru yoon si jamono googu.
Très bien.
Parce que ñi yoroon li ni mel dañ leen marché bi ñi ngeen ko jox waroo leen ko jox. Ngeen demande waxaat ne ñii di Green 2000 ñoom rek mën a gagné li nga xam ne moo di marché bi, te defoo leen li nga xam ne moo di appel d'offre. Li gën a pire mooy avant ñu naan dañuy nangu ne diw war nañ ko jox marché bi, yéen génnee ngeen xaalis bi. Loolu lan la ci Sénégalais yi dund? Mooy l'affaire Prodac moo doon des DAC, maanaam des domaines agricoles communautaires, ña fa war a liggéey liggéey fa, autosuffisance am fa, gox yooyu gis ci seen bopp. Li gën a pire mooy xaaju koppar boobu yëpp génn, mais furaas daal di xëddeem. Au moment où les Sénégalais war a demander 29 milliards Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang tax na kii di Ousmane Sonko nekkul président réew mi. Loolu yoonum Sénégal tax nañ Ousmane nekkul président réew mi, waaye yoonum Sénégal mi waroon topp Mame Mbaye Niang, loolu amul. Ki nga xam ne aussi moo di Amadou Niang, moom mi ci am part de responsabilité, jàpp naa yet bi da see war a dal kaw. Léegi nag lii am ca kenn koo xam ne am na ca wàll, muy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Très bien, ci naka?
Parce que mënumaa comprendre ne Diomaye ne woon le fait que mu ne justice ni muy doxee jaarul yoon, moo taxoon Diomaye dugg ca kaso, moo tax Diomaye nekk li nga xam ne moo di président. Mais yow justice bi nga ne woon wala ña fa ne ñan ñu doxal jaarul yoon, si loolu lañ la jàppee, malgré li nga wax li la metti, yow si loolu nga wax ñu daan la ca. Léegi li gën a pire mooy yow bi nga ñëwee boobu ak tey, mais gisuma la yoon boobu pousse passe. Est-ce que raxas nga?
Très bien.
Raxasagoo ba tey. Te nag waroon nañ, est-ce que waroon nañ toll aussi fu ay avocat wu Ousmane Sonko doon topp naan Ousmane a ngi def révision? Yaakaar naa ne bu ñu tegee ña ñu waroon teg, li ni mel du am. Beneen bi nag, Ousmane am na lu mu teel a comprendre. Bukki ba ko màttoon démb, bukki boobu moo ngi fi. Ousmane du tëdd nelaw. Bu fi xaaree ba 2028, dañu naan ko fii la xaar bi jaar. Léegi nag Ousmane dee teel a lijjanti ay mbiram, ku wax feeñ. Beneen bi, Ousmane dafay defaale li ñu naan politique. C'est-à-dire tey ñoo ngi naan Ousmane, suba ñu ne Ousmane, ginnaaw suba ñu ne Ousmane. L'homme politique day occuper li nga xam ne moo di espace bi, te si moom rek la ñuy wax. Maintenant nag fii yoon la ñuy xool lan lay doxal. Lii nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Loolu nag bu fi kenn wax ne parce que Ousmane Sonko dafa nekk premier ministre du Sénégal moo tax Yacine Fall nangu ko, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen, yoon da koy nangul képp koo xam ne révision bi war na mën a am. Bii nag si mbirum fait nouveau la. Même bu nit rey wala ñu daan si yeneen ak yeneen, loolu yëpp am na te lu jaar yoon la, loi organique Cour suprême da koy wane, créé wu ñu si dara. Léegi nag ku la wax suba ginnaaw suba ne la le fait que Ousmane Sonko la, le fait que dafa fal Yacine Fall looloo tax am, loolu du dëgg. Li ko yoon may moom la ay avocat am di dem, et espérons que ay avocat am dinañ ci am ndam.
Très bien. Alors ñu jeexal jotaay bi, xam ngeen ni oui, ci mbiru Tarba Mbaye ak Nabou Leye, ci information yi ñu jot que moom Nabou Leye dafa war a wuyu ji suba. Ñu bëri nag ñi ngi naan Nabou nekkul fi nga xam ne moom mooy ci réew mi. Histoire la bu doy waar naam. Boobaak léegi dégguñu benn yoon itam famille bu Aziz Dabala daal di àddu ci mbir yi. Barki démb gis nañu Tarba mu ñibbi këram, teeru nañu ko teeroo foofee ca Grand Dakar, ba ci ay kàddu yu fa bàyyi ko soit mu doon soxnaam, yaayam, wala sax ci ñi nga xam ne dañ ko jege lool. Naka nga jàngatee mbir mi ak itam jàpp nga ni Nabou Leye dina wuyu ji suba?
Bon, mbir la bu ñu war a lijjanti. Lu ñu war a lijjanti la, parce que ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Wii Nabou Leye pare gu ci woon ak yoon. Parce que yoon googu da ko woowoon ba téewoon ko, parce que lim ko téewoon mooy téléphone am dañ woon da doon borné si lieu gi ni mel. Beneen bi mooy dañ nekkoon demal toogi ji sa kër, waaye heure bu la yoon soxlaa nga ñëw. Rawatina nag fii dafa war a wuyu ji, parce que bee enquête bii takk der yi defoon moo taxoon ñu tudd ko ca. Mais bii karay moo ko ca tudd. Lu ñu war a lijjanti la. Parce que dañu war a dugg ci fond dossier bi. Benn mooy téléphone am dafa borné, peut-être oui dafa nekkoon ci lieu boobu, yooyu yëpp bon ay argument la ci ñoom. Mais bii dafa am ku ko tudd, moo di Modou Lo. Modou Lo bi nangu woon ne moo rey. Modou Lo moom moo ne Nabou Leye moo ko diggoon 2 millions bu defoon li ni mel. Modou Lo moo ne woon Nabou Leye moo ngi woon ci lieu gi ni mel. Modou Lo moo ne Nabou Leye moo jekkali ki nga xam ne moo di Waali. Yii yëpp nag da cee bokk yoo xam ne foo ñu laaj ko Nabou Leye, dugg ci dossier bi, ci fond bi. Après day yàgg rek, mais Nabou Leye day def li nga xam ne moo di confrontation. Maintenant nag Nabou Leye, néew ñu ko woon nga génn ci réew mi, néew ñu ko woon nga tukki ji, fii la ne dans les normes dafa war a wuy ji. Xam naa nag yoonum Sénégal, peut-être erreur yi ñu def ci Madiambal defuñu ko ba Nabou Leye bañ a dem. Le cas de Tarba Mbaye, c'est facile moom it. Enquête ba début ba la ñu defoon, amul fenn fi ñu tuddee Tarba, mais ka nga xam ne moo nangu woon ne moo rey, kooku moo tuddaat Tarba.
Très bien.
Loolu nag bu ci tuddee Tarba day nekk mbir mu bees. Oui, kooku est-ce que nekkul da ko accusé nit yi neen da koo sosal? Parce que oui, loolu yëpp c'est bien. Bi loolu amee lañ ne Tarba am na si dossier bu ñu tudd loo ci nekkuloon, toogar nga xaar. Toog xaar boobu mooy boo ne nit ki bul génn, foo nga woo ko wax ko si li ni mel. Looloo tax Tarba demoon wuy ji démb, mais dañu ko demal nga toogi ji si kër. Oui, ñu bëri jug nañ ziblé, dafa set. Oui, ba tey setagum na. Ba tey yoonam nekkagu ca. Ba tey ka ko wax mën nañ ko tuddee mbirum da koo sosal, waaye dafa am lu koy leeral. Dañuy def réquisition. Fi ñu jaaroon ba xam ne Nabou Leye moo ngi borné, maanaam téléphone am moo ngi borné foofu, de même que foofu la ñuy def ci Tarba Mbaye. Réquisition boobu nag génnagul. Mooy bu ñu demee ba réquisition boobu am ka la ñuy xool. Réquisition boobu leen lañ ci xool: est-ce que lii Modou Lo wax dëgg la, ndax Tarba Mbaye moo ngi woon ci lieu boobu? Beneen bi mooy loolu mën na dem, est-ce que ci guddi googu wala ci bis boobu yëpp Tarba Mbaye ak Nabou Leye wootante nañ téléphone? Mbir bi mën na xóoti ji ci beneen mooy est-ce que Tarba Mbaye waxtaan nag Modou Lo ki nga Modou Lo téléphone?
Très bien.
Mbir bi mën na dem ci leneen mooy est-ce que bi fee yi amee ba pare ci jamono googu, ci lendemain wala keneen, Tarba Mbaye waxante nag ki nga xam ne moo Modou Lo téléphone? Beneen bi aussi mën na wane ne mooy jouru lii di xew, fan la Tarba Mbaye nekkoon. Bu nekkee ne dafa ne woon maa ngi Ouest Foire, ñu def xool xam ne moo ngi ci zone boobu, dafay wute.
Très bien.
Léegi nag lépp li nga xam ne moom la ko Modou Lo waxal, bu nekkee dañoo def réquisition, Tarba wootewul téléphone, déggantewul ak ñoom, xamu leen, téléphone am nekkul foofu, déggantewul am, amul lenn luy mën a andi ci mbirum wax beeg yooyu lum ca laale, mooy Tarba set na. Waaye bu nekkee ne nag ci bis ba ni ko Modou Lo waxee, def nañu réquisition ci même heure bi wala ci jour gi ni mel, parce que xam nañ bis bi, dañuy xam bis bi nit ki ñàkk bakkanam. Loolu naam buñ ko xamee ba pare, ñu xam ban lii la. Bu nekkee nag Tarba laaj nañ ko, mu ne yoonam dara nekku ca, ñu dem ca Sonatel xool, ñu ne wii feneen, ñu ne Tarba heure nangam téléphone am moo ngi woon fii si heure bi mbir moomu amee. Dans ce cas mooy tàmbali naa dugg. Léegi nag lépp li nga xam ne Modou Lo wax na ko, def nañ réquisition, amul dara lu ca feeñ, day dem. Parce que boo xoolee avocat am nee na dès le début wii tudduñu ko ca, parce que réquisition feeñëw. Bon, Nabou Leye aussi ñee tudduñu ko woon. Réquisition bi ñu defoon, parce que dañoo xooloon ne dafa jege ki nga xam ne moo di Aziz, ñu xool le fait que jege na ko. Le fait que bi ñuy tijji koor ba moom moo ngi fa woon. Looloo taxoon ñu xool téléphone am, ñu xam ne dafa borné, moo tax ñu ne ko mbir mi yow setagoo si. Léegi nag bu demee ba ñu gis si loolu, mooy Tarba tàmbali naa dugg si difficulté. Bu demee ba gisuñu ko, mooy tàmbali na sa set. Mais bu demee ba ñu gis ko aussi, mooy jàppal ne suba mën na am confrontation. De même que Nabou, suba mën nañ ko dégg si fond dossier bi, mais bu leen bettaat ñu ne leen suba wala si bis yi di ñëw ñu ne teg nañ Modou Lo, teg ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Parce que Modou Lo da koo tudd, ñu ne Modou Lo mii ndax xam nga Nabou Leye, Nabou Leye mii ndax xam nga Modou Lo. Foofu nag kenn ku ne wax, kenn ku ne dañuy jël seeni wax, bu weroo mën na am leen lu xew. Mën nañ dem xooli jiwaat mooy est-ce que yéen ñaar déggante woon ngeen téléphone, parce que wax nañ ci mbirum 2 millions. Foog ñu xam est-ce que bu nekkee ne kee jot na 2 millions, ndax da ko jot liquide wala jox ko liquide. Bu nekk est-ce que am na firnde bu mu mën a andi? Bu nekkee ne da ko wéef wala dara, firnde la. Bu nekkee nag yi ni mel yëpp amul, mooy moom it peut-être mën na si am sensum set. Waaye ce qui est sûr mooy yoon moo ngi si nekk di def liggéeyam. Malgré boobu ak tey déggoo leen famille wu Aziz, mais ñoom ñoo ngi yëkkati kàddu. Lu ñuy wax mooy matériel wala bagage wu Aziz yi nga xam ne dañ ko scellé, c'est-à-dire enquête la leeragul, appartement ba dañ koo tëj fi ñu toll nii. Ñoom nag nañu xam ne li ñu bëgg jot ko, parce que bëgg nañ def seen dëcc fàtte si yenn mi mel, mais yoon pareegul. Yoon nag mënagul jox leen matériel yooyu parce que dañoo war a tijji. Bis dafay ñëwaat, dañuy delluwaat ca appartement ba. Bis dañuy ñëwaat, koñ boobu yëpp dañ koy barricade. Bis dafay ñëwaat, Modou Lo day jàll ak ñeneen ñu ciy tudd. Bu nekkee dañ cee laale, mooy ñoom ñëpp dañu ñëw ca koñ ba, ñu ñëwaat ca biir appartement ba, ñu ñëwaat wanewaat mbir bi nan la amee woon. Kan moo rey kii, kan moo rey kii.
Si nan lañ ko rey, lii yëpp dafay xew ji. Ñoom dégg naa leen ñu wax, waaye jàpp nañ ne foofu mënaguñu faa demagum parce que dañoo war a delluwaat ci bërëb ba, xam nan lañ ko defee woon. Loolu aussi da si doon loo xam ne ñoom it dañ leen ko wax, parce que maa ngi dégg ñu wax seen mbiru matériel. Suba nag dinañ déglu Nabou Leye, dinañ xool moom aussi lan la ci wax. Dans les normes dafa war a wuyu ji, te dans les normes warul génn réew mi.
Warul génn réew mi.
Parce que biñ koy may mu dem, neewuñu ko set nga wicc. De même que Tarba fi ñu toll nii, moom it day toog si réew mi ba bu ñu defee réquisition bi fii ak i bis yi di ñëw wala semaine yi di ñëw, lu ci mënti am ñu woo ko. Bu nekkee laalewu ca dara, mu dem tëdd ji nelaw. Waaye bu nekkee nag li ñuy wëri ji am na lenn lu mu jege si bis yi ni mel, mooy boo xefulee am na ca loo xam ne mën na ko cee dund comme jafe-jafe. Espérons que laalewucul, fekkeewu ko te nekku fa woon.
Merci beaucoup, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, jaajëf.